Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Tabaarakallaahu, di ñaan tabaaraka wa taala, yal nañ Yàlla boole nangul sunuy koor yépp ci barke Sayyiduna Muhammad. Di jiital ci nuyo bi ak ci ziyaar yi ak ci ndokkeel yi ki ñu amul kudul moom, muy lillahi qawmun iza xallu bi manzilatin xalla nada wa alat fil jawwi anwaaru tashtaaxuhum kullu ardin yandiluuna biha ka annahum li biqaa'i l ardi ansaaru. Huwa Sharif Ibrahima Aydara Attijaani. Ñu di ko nuyu, di ko ziyaar bu baax a baax, fa tabarakallahu, di ko ndokkeel ci waxtaan gi mu waxtaan ci sëy, xam-xam yi mu ci génnee, fa tabarakallahu, te lépp nekk delluwaat ci téere boo xamante ni ki mag ñi yaakaar ci réew mi moo ko bind, muy Risaala. Fa tabarakallahu, Imam Malik, Risaala la mag ñi daan defee woon lépp lu ñu daan def ci fiq. Risaala boobu nekk la sunu sang bu tedd bi Chérif Ibrahima Aydara Atijaani sëgg génnee ci xam-xam yu leer ci wàllu sëy. Ñu gis am ku génn nekk def ci li ñuy wax raddu, muy delloo ay kàddu yoo xamante ni daanaka rek danga naan kàddu yu ñàkk teggin la ci waxin. Bu ko tegoon ci xam-xam sax, ñu ne waaw, ci xam-xam la ko teg, waaye daanaka kàddu la yoo xamante ni mën nañu wax ni kàddu yu ñàkk teggin la, ndax dafa weddi téere boo xamante ni léppay réew mi ci téere bii lay doxee, muy Risaala. Gëmul Muwatta, gëmul Xalil, gëmul Xalil, gëmul Risaala. Te magi ñi réew mi yépp nekk téere yooyu lañuy àttewoo. Te li ma ci jaaxal mooy, maa ngi ciy ñëw ci kanam, am na baat boo xamante ni xam nga di weddi sa mbokkum jullit, bëgg a am dëgg, tax nga jëlee lay ci téere boo weddi. Loolu kenn xamut nu mu tudd. Risaala la weddi, bi mu bëggee am lay pour dëggal boppam, Risaala la jëlaat di ci tontuwaat sërif. Yooyu ñu ngi ciy ñëw léegi benn benn. Dañ leen wax baat yi nga xamante ni mooy tax boo ko waxee jigéen, mooy tax ba'da zawji, mooy tax nga jot ko, ak baat bi mu utiliser moom ne mënul doon ba'da zawji. Deeñ leeral lan moo tax mu mën a doon ba'da zawji. Lii doon benn passé, dañ ko leeral, ndax loolu bokk na ci yi mu def raddu ci biir waxtaan bi. Waaye balay loolu, ma delloo ko ci muxaddamu Risaala. Bu fekkee ne am na téere bi mag ñi amoon ci Risaala, waxuma nekk Risaala yi ci marché bi, bu dee yi ci marché bi la am moom, tabaarakallaahu, na dem rek. Waaye gis ngeen Risaala bii ma leen tàllal, mooy Risaala mag ñi, benn baat xoosuwu ci. Léeg-léeg nag boo yorul bii nekk, mën ngaa tontu ku yore bii, parce que bi nga yore dafa am yu mu manqué. Te nekk ki may fas yéene tontu nekk di tabaarakallaahu Assane Touré, li ma koy tontoo moo di ni boo àggee ci commencement Risaala, borom téere bi mu ngi wax ni dafa am ñu Yàlla tànn li tubayyina sunnatihi, Yàllaa koy def, am ñu Yàlla may xam-xam pour ñu mën a leeral sunna su Sayyiduna Muhammad te tubbee ko ci Alquraanul Karim. Li muy wax ni nag, sang bi wax na ba jeexal, indiwul benn aaya Alquraan. Moom bu jàngatee waxu wolof yi, war a yëg ne dellu na ci Alquraan. Nit mën naa wolofal ba pare te fekk Alquraan lay wax. Nit mën naa wolofal te fekk day àtte ci texte yu leer nañ. Loolu lañu gis ci biir waxtaan bi. Moom nag mu tontu ci ay tontu. Bi ma ciy njëkk ci tontu yi mooy xas na gor, parce que première kàddoom dafa ne ki ñuy wax Chérif, indi beneen sant, indi beneen sant, te Chérif Ibrahima Xaydara Atijaani la tudd. Kon tooñ na, tooñ na jullit, waaye rawatina mu tooñ sëtu Sayiduna Muhammad, waaye rawatina mu tooñ sëtu Seex Sayid Ahmad Tijaani. Te moom mi leen tooñ nee na ñooñu la gëm. Nit.
Loo ko bëgg a bëgg delloo dara, waxal turam niñ ko ko tuddee. Kooku tooñ la. Léegi nag moom laay delloo kàddu gi, mu tontu boppam ci ki tooñ, lislaam lan la wax ci moom? Ki xas gor, lislaam lan la wax ci moom? Boobooy première tontu bi ma ko war a jox pour mu xam ni def na njuumte foofu. Et beneen bi ci des, utiliser na ci biiri waxam baatu waxul dëgg, te ki mu koy waxal xam naa jëmm ji la xool, mais mat na ko bàyyi. Baatu waxul dëgg, utiliser na ko ci biir kàddu gi. Loolu ci ñàkk yar la bokk. Nit mën naa wax xam-xamam te am kàddu yoo xamante ni nga téye ko ci ki ngay waxal, bañ ko koo wax direct mu jëm ci kawam. Bu waxoon mbindam rek yem ci, ñun ñu wax mbind bi rek yem ci. Loolu ci ñàkk teggin la bokk. Saadiqan mutasaddiqan, boo koy wër, Sërif Ibrahima Aydara moo ngi ci biir ñi dëggu tey dëggal. Fa sidqu huwa zinatul murid, aadana Allahu min al marid. Moom nekk marid la, du murid. Seydul Xaaji Malik nee na fa sidqu, dëggu, huwa zinatul murid, mooy taaru taalibe. Aadana, yal nañu Yàlla musal, minal marid, ci ku féttërlu nu ko neex mu waxee. Féttërlu googu gis nañ ko ci moom, muy ñaareel bi ci baatu waxul dëgg. Ëpp na ci làmmiñam mu di ko wax, te yërëm naa ko ci baat boobu mu tudd. Léegi nag maa ngi dugg ci li mu utiliser ci risaala te gëmul risaala, ngir bëgg am dëgg ci biiri waxam moo tax mu utiliser risaala te gëmul téere bi. Loolu nu mu tudd? Dafa ni Chérif Ibrahima Aydara Atijaani li mu wax ni talaaqul batta ñetti pase lay piri. Moom de nee na talaaqul batta amul ci islaam, te talaaqul batta moo ngi nii ma tiim ci risaala. Loolu nu mu tudd? Loolu nan la tudd rek? Bëgg am dëgg bu mu tax nga sosal sa mbokk jullit. Waxal li nekk ci téere bi. Maa ngi tiim yax bi, maa ngi tiim commentaire yi yépp, maa ngi jàkkaaroog ñoom. Naa la indil xeetu passé yi nga xamante ni mooy waral ba'da zawji, te Chérif ci la tënku di wax ci passé yooyu. Moom ma indil la benn bi. Dafa ni laa min al kitaab wala min as sunna. Dafa ni nekkul ci téere, nekkul ci sunna, waaye nekkul ci ulama yi. Moom nag ma ne ko faaw mu xàmmee ñett: manil farqu bayna al ulama wal xukama wal aarifu billahi. Na ràññee ñett yooyu bala muy waxati. Lan mooy al xukama? Ñi Yàlla may xam-xamu ñu mën a àtte sariatu islaam. Lan mooy al ulama? Ñi Yàlla may rek ñu yem ci téere yi, bari coow lool nekk. Lan moon àttey al aarifu billahi? Te moom romb na ñaar yooyu. Boo àggee, Seydina Ali nee na al ulamaau fi wasati nahri, xam-xam géej la. Ñi ñuy wax jàng nañu téere yi, ñu nga ca tefes ba taxaw. Wal xukamaa xawla naxri, ñi ñuy wax ni jàng nañ ko ba mën a àtte teg say, ñoo ngi wër géej gi te mënuñoo dugg ci dex bi. Wala aarifu billaahi nag, ñi ñuy tuddee nitu Yàlla, ñoo ngi yore seen gaal di ko joow ca kaw ndox ma, di rocci xam-xam ya ca biir, di ko jox nit ñi ñu koy jariñoo. Ñooña nag, boo ca génnee ki ngay tontu muy Sërif Ibrahima Aydara At-Tijaani, ñu manqué kenn. Mooy diinahu xasan, diinahu mustaxsan, diinahu ahsan. Sërif nag moo nga ca ahsan ja. Mustaxsan mooy ku ñuy seet ndax baax le na wala baaxul. Xasan nag mooy ki ñu ne baax le na yem ca. Axsanta wa akmalta. Ñooña Sërif Ibrahima Aydara Atijaani mi ngay tontu moo nga ca biir. Te ñun ñii di wax ak yow ay ndongom lañu, moo ñu jàngal. Kon wax am na, mais waxin dafa am solo ci doomu aadama. Moom li mu utiliser moo ngi nii. Dafa ne man képp koo xamante ne xaala wax na li zawjatihi, ñeel soxnam, anti taaliqun, yow de fase naa la, fa hiya waaxidatun, benn fase la. Lii moom ci risaala la ko utiliser te wax na ko ci biiri kàddoom. Man kay li ma ci jaaxal moom mooy moom mi ko jël di ko tontoo Chérif gémul risaala, te ki muy tontu ci risaala la sukkandiku.
Loolu nees koy dégge ak nu mu tudd? Lu ne dafa war a am tur. Waaw, bu ko waxee loolu nekk, nee na ca yéene ga la ñuy xaar, akthara min zalika. Waaw, ca yéene ga la ñuy xaar, ndax moom dafa yéene ni fase na ko wala yéenewu ko. Moom day loolu la wax, te li mu wax moo ngi nii ci risaala. Léegi nag bi nga waxee loolu, danga waroon a tegaat ñetti tànk tuuti dem ci kanam. Li Chérif Ibrahima Aïdara At-Tijaani doon waxtaanee moo ngi noonu ci kanam ci risaala. Léegi nag boo gëmul risaala nag, xamatuma dara ci yow, parce que li ñuy wax moo ngi ci téere, foruñu ko. Nit kuy wax di foraatu, boo ko gisee xàmmee ko. Lii ñuy wax moo ngi ci risaala Chérif Ibrahima Aïdara At-Tijaani, risaala la sëgg wax li mu wax. Waaw, léegi nag ñi Yàlla génnee nag pour ñu bokk ci ñiy jottali sunna su Sayyiduna Muhammad, ñooña est-ce que danga ca mën a génnee Imam Malik? Fa mu àgg ci xam-xam, est-ce que àgg nga fa? Fa mu jaar ci diine, est-ce que jaar nga fa? Yi ngay utiliser di ko jëlee fu kenn xamul, est-ce que li ngay wax sax, tabaarakallaahu, nit mënta taxaw ne nekkul ci téere, comme ni nga ko waxee sunu sang bu tedd bi? Ma ne la, Hassan Touré, maa ngi lay yëgal ni Seydi Hadji Malick nee na: man lam yuxit bi jumlati sariya inkaaruhu li mahlaki zaria. Baat boobu jàpp ko, te bu ko caaxaanee, jàppal baat bii ma lay wax. Seydul Hadji Malick nee na man képp koo xamante lam yuxit peeguloo bi jumlati sariya, mboolam lu sariatu islam indi, man lam yuxit bi jumlati sariya inkaaruhu, sa weddeel, li mahlaki zaria, alkande bu gaaw la la jëmale. Nit du weddi lu mu xamul. Sariya ñaata buntu la? Fa innaha jaat ala 60 ba'da 300 tuftina. Seydi Hadji Malick nee na 360 buntu am na ci buntu ci ay sariya. Baraas yu bari la. Moo tax di tënku ci benn baraas, ñu bëgg ko ci kuy dox ci diine, nga tënku ci imaam Malik wala imaam Shafii wala imaam Hanbal, parce que boo tënkuwul li ngay def danga koy jaxase. Moo waral tënku. Léegi nag ñu indi ko gaaw te jottali ko mbokk jullit ñi, ñu xam yi ñetti passé ñaata la, muy juróom yi may indi. Borom risaala dafa di waman, képp koo xamante ni xaala wax na li zawjatihi ñeel soxnam, anti taaliqul batta. Talaaqul batta bii muy wax ni amul ci lislaam, amul ci sariya, ba noppi dugal ci baatu maa ko wax. Waaw, moo ngi nii ma tiim ci risaala. Looloo ma ci jaaxal, baatu maa ko wax amul ci lislaam, amul ci sariya, ba pare nag maa ko wax rëy rëylu na. Maada takabbur wa anta alxaamilu baynahuma najasatu wa yaa jaahil. Seydi Hadji Malick nee na rëy rëylu xaju fi. Koo xamante ni ñoo ngi la bindee ci sobe soo xamante ni bu la takkaatee nga sangu ji, yaay kan? Kon baatu maa ko wax lan lay wut ci xam-xam? Baatu maa ko wax lan lay wut ci xam-xam? Xutilal insaanu ma akfarat min ay shay'in xalaqahu. Sëriñ boo dem ci moom bu maandoo de la naan min nutfatin xalaqahu. Yàlla nee na lan lañ la bindee ba rëy rëylu di fi xaj? Boo delloo tuuti nekk xalaat luñ la bindee, Yàlla ne min nutfatin xalaqahu, benn tokkontal man nuyu laa bindee doomu aadama. Kon rëy rëy lu xaju fi. Léegi nag ma leeral la ko ci baatu wolof. Xam naa dangaa déggul baatu wolof bu baax, moo tax xamuloo fi shérif di waxee. Ab talaaxu mooy fase benn yoon. Albatta bu ko gungee nekk mooy gën naa dëgër. Boo dee ñuul nga teg ca kukk, boo dee weex nga teg ca tàll, boo ne xonk nga teg ca coy. La ngay teg ci ginnaaw moo lay wan ni gën naa foor la nga weesu. Faaw nga dégg li ngay jàng. Bee nga jàng ci kanam ak talaaxu rek lañ ca indi, mais kenn indiwul batta toftale ko ci kanam. Waa buñ la nee atti ullaha yem ca Yàlla la, waaye wa atti ur rasul ñoo toftaloo, gën naa réyati di nabi dugg na. Atti ullaha fas la kese, boo ca dugalul wa atti ur rasul fas ba amul geen. Wa atti ur rasul bu duggee nag fas ba door a am geen. Geen ga bu duggee, est-ce que gënu koo taaral? Aha kañ, gën naa rëy te gën naa taaru. Talaaqul batta nekk noonu la demee ci sariya. Léegi nag Boo weddee nekk borom risaala nga weddi, déglul borom risaala. Dafa ne fa hiya moom talaaqul batta salaasa, ñetti pasa lay firi. Sërif lii la wax. Ba pare mu ne la daxala biha aw lam yadxul. Waaw kañ talaaqul batta mu indil la benn werante bu am foofu. Waaye ma ne la dawal ci commentaire bi ci suuf nekk lii may wax nekkul ci yax bi ci kaw. Boo dawee ca commentaire ba fi mu ko tëjee mooy moo xam jot nga ci moom, moo xam jotoloo ci moom, talaaqul batt bu ñëwee baada zawji mooy am. Bu dee fase naa la kese nga yem ca nekk, bu boobaa baada zawji du am, benn fase lay tekki. Mais la nga toftale ci ginnaaw moo ko yóbbu ci ñett. Loolu nga xam ko. Waaw. Wa in xaala ndem wax nga nekk talaaqul batta nekk mooy yóbbaale yi may wax bala ngay am looy dugal foofu. Bariyatun aw xaliyatun aw xaraamun aw xabluki ala xaaribiki. Talaaqul batta moo koy yóbbaale. Xam nga foo koy jàngee? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog bi muy wax saxaaba yi kullu taajirin faajirin illa abi Bakrin, mboolam kuy def commerce rek kàccoor nga ba des Aboubacar. Saxaaba yëpp naan nabi mbaa bokkuma ci kàccoor yi, mbaa bokkuma ci kàccoor yi. Nabi ne leen kuy jaay ni Aboubacar di jaayee bokkoo ca. Hadis bii kii ngay tontu moo ñu ko jàngal, muy Chérif Ibrahima Aydara Atijaani. Mooy yóbbaale wax ji bi jiitu, mooy yóbbaale yi ci des yépp batta la. Moo tax nga dégg borom risaala ne wa in xaala ndem wax na, in jooju arfu sartin la, ndem wax na bariyatun maa deñ ci yow, dañ naa ci yow. Loola yaa ko leeral, baat ba leer na de bu ñu déggee wolof, dañ naa ci yow. Léegi nañu gëstu baatu dañ naa ci yow lan lay firi ci wolof. Maa deñ ci yow. Ki peinture takk ci loxom mu ne bëgg naa mu deñ ci sama loxo, est-ce que bu deñee dina ci defaat peinture léegi te amul soxla ci peinture bi? Baatu dañ mooy lu dindee ku tegee fële, yaa ko waxal sa bopp. Kooku ba'da zawji mooy tax nga mën koo jotaat. Muy ba ko ñaareel. Aw xaliyatun, summeeku naa ci yow. Loolu nag yomb naa piri jëme ci yow, yow Xasan Touré. Boo jógee programme heure bu ne da ngay summi sa yére sànni, boo ko summee sànni, boo ko soxlawaatul doo ko sol. Summeeku naa ci yow nag jeex na. Léegi nag bu ko keneen jotee ba noppi nag, ñetti pasa lay firi. Bu ko keneen jotee ba noppi nag mu nangoo bàyyeekoo ci kooku ñëw ci yow, nga mën koo solaat parce que summeeku na ci yow. Acca ñu continuer. Aw xaraamun, yow de xaraam nga ma. Xaraamun moom xawma foo koy weddee, maanaam mbir mu xaraam moom yàlla dafa ni sax bu kenn laal. Baat yi leer na de, dafa fekk ni li Seydi Abu Bakrin waxoon mooy li am. Kam aiban xawlan saqiiqan wa afattahu min alfahmi saqim. Bari na kuy wax ni li Chérif Ibrahima Aydara Atijaani wax dégguma ko, fekk làmmiñu Chérif leer na, mais sa dégg-dégg moo am feebar, danga koy faje ji. Dafa am dégg-dégg yu am feebar, fekk làmmiñu kiy wax leer na. Léegi nag dégg-dégg bu amee feebar danga koy faj bala ngay tontu nit. Kam mislahum fil wara kaanu jabbabiratan fa asbahu la tara illa masakinahum. Waaw, bari na ku oomal ba jay boppam, xëy di tontu wëll yu ba xëy bënn pot di yolwaan. Ak jara moytu. Waaw, aw xaraamun, xaraam nga ma, baat boobu kay leer na. Léegi nag baat bi nga gën a taxaw nekk insiste ci moo ngi nii nga ne ñëwul ci risaala. Xasan Touré, demal sëgg ci risaala nga liir ko. Boo amul risaala mag ñi, wutal mag mu màgget ci seen dëkk nga àbbu ko risaala. Risaala yi ci marché bi nga ba ko. Loolu laa lay conseil parce que sa mag laa, ma dimbalee la loolu, dégg nga? Waaw kañ wax jaa ngi nii. Aw wala boog xabul ki sa buum ala xaari bi ki delloo naa la ko, moo ngi ci sa doom, sa buum moo ngi ci sa doom. Wax ji kay leer na. Mooy prix boo xamante ni buum dafay am ñetti pas-pas. Ñetti pas-pas yooyu liiral téere, boo liiree téere dinga ko fa fekk. Badru Zawjayni, nanga fa dem gëstu lii ma lay wax. Badru Zawjayni Nanga fa dem gëstu lii ma lay wax. Bu fekkee ne am nga ko, Badru Zawjayni. Waaw, moom diggante ñaari couple rek lay wax, jéggiw ko. Waaw, baat yii ma tudd, boo ci tudd jigéen ñetti passé la. Bu ñu woyofal passé, parce que affaire bi bu woyofee ji, góor ñi dañ koy jàppee buumu fàllaay. Dafa war a dëgër. Bu woyofee, góor ñi jàppee ko buumu fàllaay, dafa war a dëgër. Waaw, léegi nag wax ja nag boo àggee ci suuf nag, ah, tabaarakallaahu, gisoo fa hiya yii ma wax yépp, borom risaala laay wax ba léegi de, ci moom laa sëgg. Fa hiya yii ma wax yépp salaasa, ñetti pasa lay firi. Fii lati daxala biha, ah, ki nga xamante ni fatu nga ak moom wala fatu ak moom. Boo àggee ci commentaire bi, commentaire yi ci suuf nekk, mu wax la ni mutlaqaxa, lu ñu joyal la, daxala biha aw lam yadxul, wala fatuwoo ak moom. Waaw kañ. Kon yooyu mooy yi ma ci gën a ñor, yi nga xamante ni moom laa doon indi pour ngeen xam ni Chérif Ibrahima Aïdara At-Tijaani bi muy wax dafa ni dellul ci risaala. Lii ma lay wax moo ngi ci risaala. Léegi nag Xasan Touré nag dafa ni wax ja nekkul ci risaala, te man wax ji laa tiim nii ci risaala, page 468 moo nga fa di, page 468 sëgg fa. Moom nag li mu tontoo page 467, page 467, moom li mu jël tontoo ko Chérif ci benn passé moo ngi ci page boobu. Man nekk li ma wax moo ngi ci page 468. Boo fa sëggee fekk fa li mu tontoo Chérif, te nee na gémul risaala, gémul xaliil. Ci biir waxam la waxee ni juum nga, waaye borom téere bi juum na, waaye sa njuumte bee ëpp. Moom nee na ko borom téere bi juum na, waaye sa njuumte bee ëpp. Ah, borom téere, borom risaala moo juum. Waa téere yoo gëmul ki ci waxtaanee nees koy tontoo. Réew mi damay laaj, damay laaj réew mi, damay laaj ci téere yoo gëmul, ñun ñu gëm ko, ñu waxtaanee ci, nga ne li ñu wax du noona, nekkul ci téere boobu, te ñun ñoo ngi tiim wax ji nii di ko wax ci téere bi. Mbokk jullit ñi, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla sàmm ci biir ak ci biti. Chérif Ibrahima Aïdara At-Tijaani, Yàlla na ko Yàlla sàmm ci biir ak ci biti, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan. Ma xamal la ni ki nga doon tontu mët na la bàyyi, mët la sëriñu tariixa, ah, mët la ku lay yóbbu ci Yàlla. Abi andalani min as-samaa'i ila al ardi wa sayxi arfaani min as-samaa'i ila al ardi, man lam yulad marratayni lam yaliji fi malakuti samaa'i. Moom mën na la defal loolu. Bul xool yax bu tuuti bi, sa bàyyi la de. Te booy tonteeti mag nga am teggin ci ni ngay waxee. Am na solo ci guna de, teggin mooy tax nga àgg ci Yàlla. Ñàkk teggin moo lay xañ nga bañ a àgg ci Yàlla. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.